Avril, 28 avril la ñuy ñëw.
28 avril kuy bëree?
Jackson ak Moussa Ndoye bu taxawee tey.
Ah, mooy calaf bi. Donc prochain calaf moo ñu fi indi.
Waaw. Waaw.
Ma yaakaar ne prochain calaf bi mois de mai la.
Non, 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 28
avril la. Comme donc vingt rendez-vous.
Beuz a ngi noonu di ñëw, xaar Beuz nee na nga xaar ko.
Ana Beuz?
Mi ngi nii. Loolu la 28 avril la. Waaye am na Lu ko jiitu tamit am na ay combat yoo xamante ni Père Pala yow foog ñu ñëwaat fii.
Kon jërëjëf.
Ndax Siteu bu Ngor ak Naaru Sogas war nañoo ñëw.
Waaw, man de. Waaw.
Oui.
Le 18, le 17 aussi Ñagas war na ñëw ak Boy Sadio. Le 10 wala le 11 février, Mor Diouf borom Diouf production war naa ñëw. Beuz ngi doon laaj, Beuz ngi noonu. Beuz mi nga doon laaj ngi noonu. Léegi nuyoo nga bëggoon nuyoon te ngeen.
Moom Ibrahima Faye.
Ah.
Ibrahima Faye, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu de la impression ci lambu tey beeg plateau yeeg li xew fi ci lamb ji. Voilà.
Jox ko micro bi.
Waaw, Père Tafa, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp yu ñuy seetaan à travers seen affiche.com. Di leen wax ni tey amateur bi moo ñëw si ci seetaan seen làmb ji, ndax nii lañ doon toogee bitim réew doon ko conseil pendant 7 mois. Vraiment ngeen wan ñu ay combat yu bëree bëree bëri. Donc di ci gërëm bu baax a baax le plateau de rêve bu ñu am fii, parce que plateau boo xamante ne Père Pala daf cee nekk, Tafa Gueye nekk ci. C'est un plateau extraordinaire.
Kenn amu ko.
Waaye Lamine Seck itam bu ci bokkee, nekk xale boo xamante ne, comme on dit, xale bu loxoom setee mun a bokk ak ay mag ndab, macha Allah. Donc tey mu liggéey, ngeen liggéey liggéey bu am solo, te tey encore ñu gisaat ko ci Zarko ak Niang bu Ndaw, ngeen liggéey liggéey bu am solo, diaspora bi yëpp seetaan ko, Sénégal fii itam ñu bëri di jënd seen ay code di ko seetaan. Ku mel ni Père Amadou Kati Diop. Sànq rek mu ngi leen ci pay per view bi la ko seetaanee.
Du jeex.
Waaw, donc mu ngi ma ne maa ngi jifeer.
Oh, tu vois.
Donc fa laay seetaanee événement bi. Ñu ngi nuyu bu baax les promoteurs.
Ñu ngi koy nuyu.
Ku ci mel ni Baye Ndiaye mu ngi Corée, moom mu ngi ko seetaanee itam ci seen affiche.com.
Super.
Aziz itam ñu ngi déggante ak yeneen promoteurs yëpp, les Luc Nicolaï, vraiment ñëpp nga xamante ne ñoom ñoo yóbbu projet bi fu mu toll, ak surtout les amateurs de la diaspora.
Luc Nicolaï war naa ñëw le 7 juillet.
Luc Nicolaï, diggante Ada Fass ak Gouye Gui, mu nekk un très très grand combat. Ada Fass dafa voyagé woon dem France, mais buñ ko nee combat bi dafa date bi dafa sori, moo tax mu ñibbisi pour continuer préparation bi fii, mais gëm naa ne dina voyagé waat pour préparer Gouye Gui. Gouye Gui rek sànq déggante nañu, moom itam kuy seetaan pay per view la. Moom yaakaar naa ni mu ngi préparé bu baax combat boobu, mu nekk un combat de rêve.
Guy gi de avant mu am combat chaque jour dama doon woo, waaye ba combat bi taxawee laa gëj a.
Non, dafa raar, même ci internet bi kenn gisatu ko.
Non, dafa raar.
Mais loo ci mënti dégg, Zarko defati na benn exploit. Xam nga exploit mooy tey nga jël combat risque, combat danger.
Quand même.
Ñëpp ne la boo ci daanoo tey mun na la yàqal lu bëri ci sa carrière, mais nga bëri ko relax. Il ne s'est pas posé de questions. Moussa Fall, taalibe Xaadim Rasul, aime bien dire: Zarko est un voyou.
C'est un voyou.
Zarko c'est un voyou, bandi la. Bandi la koo xamante ne faalewul dara ci biir làmb. Donc waneeti na ko tey face à un jeune Niang bu Ndaw. Jeune la boo xamante ne nag il a un peu le style de Boy Niang, koo xamante ne il est attentiste, mais itam saa yoo yegsee ci moom itam bu la rappelé mun na am ci yow lu ne. Mais combat bi, moi je pense que Niang bu Ndaw a manqué de préparation, waxuma physique mais préparation. Kan mooy Zarko, nan laa war a def pour daan Zarko? Man su ma juumul tey loolu la ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw manqué ci combat bi nga xamante ne moom la doon def digganteem ak Zarko. Mais avenir u Zarko itam, gis naa ni Zarko ak Bébé Diène taxaw na. Zarko ngi jël ci beneen combat danger encore.
Risque.
Waaw, parce que tamit nag Zarko mu ngi koy def boobu léegi mu koy réussir.
Réussir, ah.
Mais attention, combat bi du à 2 mois. Niang bu Ndaw amul temps préparer affaire yi comme il le faut, mais Bébé Diène aura tout le temps de se préparer. Zarko, est-ce que dina ci mucc? Parce que bërikat la am bi yoon.
Ah.
Bërikat bu extraordinaire boo xamante ne lu ñu koy waxee, lu ko guy gi di waxee, un lion blessé wala animal blessé.
Un bon lutteur, hein.
Gaynde mer la fanaanoo, comme on dit. Donc Bébé Diène nekk adversaire bu dangereux pour ki nga xamante ne mooy Zarko. Mais Zarko bi ñu gis nii, il est tellement relax te bu mu la bett balaa Zarko di sëgg ak Bébé Diène mu jëlaat beneen avance encore.
Waaw.
À ce rythme.
C'est bon, loolu daf koy rendre mu gën a am rage, da koy rendre mu am esprit d'un combattant, da koy rendre mu am compétitif.
Kon yow loolu d'accord nga ci li mu def, d'accord nga ci?
Zarko est Mais oui, mais dafay day tax sax gars yi mbëri yi nganda ngandalu toog fee di aju naan defuma lii, bëree ma kii, kii laay tànn ceeb. Moom mi ngi daan te boolu ci tànn ceeb. Mi ngi daan ba pare di bëre ñoo xam ne warut a bëre ak ñoom. Moom Niang bu Ndaw bi logique lamb def loon bu ñu bëree mu nangu ko. Moom Bébé Diène tamit logique lamb def ko mu nangu ko. Kooku dafay doxal lamb. Mi ngi doxal lamb ah moom.
Mais ma am lu ma leen bëgg a laaj itam, suñu ñaari tons yi nga xamante ne xam nañu làmb. Muy tey dañu gis Tapha Tine préparé Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine préparation bu baax la am te dafa indi confiance bu extraordinaire.
Bien sûr.
Mais défaite bu Ndiaye Tine am nii, lan lay jouer ci mentalu Tapha Tine bi war a jàkkaarloog Balla Gaye 2 balaa ñuy ñëw ci Balla Gaye 2, Père Pala?
Waaw, man de jàpp naa ne warul mën a indi lu metti ci mentalam, parce que ki mu dajeel mooy favori groupe ba. Mooy Caatu Yoof bii.
Caatu Yoof mooy favori.
Mooy favori groupe bi à 200 %. Waxoon naa ko ca départ ba, nee naa leen moytu leen ñi mu bokkal poule, mu kaawoo ñenn ñi, ñenn ñi mu plaqué leen dóor ci suuf.
Te Ndiaye Tine dafa jël coup.
Parce que wax na ko fii léegi, nee na man 115 kilos laay pesé te damaa wàññi poids. Kon boo ko xoolee, bind bi mu yor, dooleem ak état de forme am ëpp na bind bi mu yor. Bañ poule bi taxawee laan leen mooy favori poule bi, te am na si ñoo xam ne bu ñu jëlul seeni matuwaay dina leen dóor ñu daanu, waaye am na si ñoo xamante ne dinañ ko moytu ba mu yegg leen foo xam ne bu leen daanee ñu ni damm na. Loolu moo commencé feeñ nii.
Mais Tapha Tine tey gis nañ ko bu jël bi amee dafa won ginnaaw làmb ji, dem ba ca mur ba toog benn 2 minutes.
Mbokk ndeye, mbokk ndeye koy jur.
Waaw.
Te Ndiaye Tine dafa sës ci Tapha di rakam, ñu bokk ndey ak baay. Su ko indee ci kalaaf bu toll nii, ñu daan ko jël bu mel nii ak manière, il faut naqar dana feeñ ci ñoom. Waaye Caatu Yoof daan na Ndiaye Tine, du bett technicien yi nga xam nañu xam nañu làmb.
Kon lii du changé.
Te sax Te sax man li ma xalaatoon sax amul, mais dama xalaatoon ni da mën na ko dóor mu daanu.
Si. Si.
Te gis ngeen ni Ndiaye Tine bi mu jëlee kurpeñ bi dafa yuug.
Aussi.
Maanaam bi ñu jàppantee dafa lang rek, waaye ximmiwul. Ci biir xëmte lañ ko daan, maanaam biñ koy daan dafa xëm ci biir.
Il a été touché.
Voilà, il a été touché.
Il a été
Gis nga même bi mu daanoo, bu combat bi ñëwoon léegi, li mu njëkk a laal mooy bët bi.
Mooy bët bi, oui.
Mu siggee tamit, li ñu gis ci moom mooy bët bi dafa neew yi.
Xoo dafa dagg.
Dafa dagg.
Dagg déjà, oui.
Waaw, kon nag loolu moo lay wan ni dugalal nañ leen adversaire boo xam ne ci seen poule bii, wallahi dinañ ne Pala waxoon na ko.
Combat baa nekk nii. Mais père, xam naa dinañ am temps ci spécialiste yi décorté combat bi, mais man fi ma bëgg a ñëw mooy parce que Balla Gaye ngi ñuy seetaan. Mu ngi INSEP.
Waaw.
Tey dafa jënd code di seetaan làmb ji.
Ah, kooku ndaanaan la.
Tapha Tine ngi waaj a dem.
Waaw.
Li ma bëgg a xam, combat Ndiaye Tine.
Fu Tapha Tine jëm INSEP?
Non, Tapha Tine demul INSEP.
Ah.
Mais Tapha Tine war na dem Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Te bu jógee Côte d'Ivoire am nu muy demee mu dem France.
Ok.
Combat bi préparation professionnelle la ci Tapha Tine di am, la ci Balla Gaye di am. Parce que Balla Gaye dafa am accord ak Aziz Ndiaye mi am accord ak Talibé Khadim Rasoullah Moussa Fall.
Waaw.
Tapha Tine am na accord ak Eric Favre. Eric Favre tey déployé na un champion du monde de lutte gréco-romaine pour mu ñëw fii nga xamante ne moom mooy tey pour mu préparer Tapha Tine ci Côte d'Ivoire.
Ay moyens.
Mais loolu dinañ ko écho, dinañ ci waxtaan ci kanam ci les spécialistes.
Waaw.
Mais bàyyi ma indi Zarko mu ñëw comme pare na.
Aywa, bismillah.
Mais avant Zarko, fi ñu bëgg a expliquer mooy Tapha Tine.
Indil ñu Zarko. Waaw.
Sànq maa ngi naan boucher.
Ah.
Te Balla Gaye de jël na combat boo xamante ne ki nga xamante ne lamb ji actuellement kenn mënu ko ci wala bu ci mënul.
Waaw.
Ci taille, ci gabarit ak état physique. Te Balla Gaye nag loolu la comprendre ba dem wuti, te xam na ne moom li mu yor mën na bëri Tapha Tine, moo dem wuti ko. Moo tax bu kii jaaree fee, kee jaar fee, la may bégloo mooy man Balla Gaye ne cëpp ci làmb ji, kii si dessiné.
Nga gis bi ay.
Après mu nay dagg bras yi génn si di tracé. Tapha Tine ñëw def la même chose. Ñu xam ne ñaari combat nattangoo, ñaari combat revanche. C'est un combat boo xam ne dama yaakaar ne buñ ko bëree pare, làmb ji jaxatul sax ñu bëriwaat, dañ koy tëj na làmb jeex na. Combat bi fi gën a yàgg, gën fee metti ci xeex, gën fee metti ci bëre, moom laa séntu Tapha Tine ak
Waaw, xam nga combat combat revanche
Mais loolu pour ñu liggéey liggéey bu méttee méttee.
Dañoo def ko.
Combat revanche la.
Bu def fa 4 weer.
Waaw.
Te Moustapha Gueye xam na INSEPS.
Ah si si INSEP.
Doo lekk ceebu jën.
Déedéet.
Doo ñam tim masi.
Mukk.
Doo lekk lu niin.
Suppu kànja nag?
Suppu kànja amu fa.
Boo ko amee da ngaa génn de dem.
Ah, suukar amu fa.
Dëxin, dëxin.
Attaaye ju neex amu fa.
Daxin bopp.
Déedéet.
Dëxin bopp amu fa.
Entraîné lekk.
Yàpp wata boor wu ñu saaf amu fa.
Déedéet.
Lu ci nekk dañ koy calculer. Balla Gaye ak may dégg.
Dañuy fëgg sa néeg sax yaa ngi nelaw.
Loolu nag.
Dañ lay fëgg sa néeg 22 heures.
Ni leen di xool ndax yaa ngi nelaw.
Pourquoi tu dors pas?
Daa di dem xool li tax du nelaw.
Kon ne Balla am nga liggéey, loolu yomb.
Xool li tax doo nelaw, ñu def ko ci yow ngay nelaw.
Waa Balla, est-ce que ne tàmm na nelaw 22 heures?
Ah mais Balla xam na INSEPS.
Foofu rëbb la.
Nelaw 22 heures yombul de.
Balla athlète la. Ay millions ku ko def am na lu tax nga def ko. Te maa ngi lay xamal leen, Balla Gaye mu am état de forme.
Ah, neexul.
Gol ak ñetti nawet la.
Maa la ko wax de.
Xam nga gol ak ñetti nawet.
Bu yaram ba yeewoo.
Tool bu mu dugg da koy jaxase.
Dama ne la. Balla jarul muy rëy.
Ku ko daan rek dañ naan dafa néew doole.
Balla jarul muy am
Waaye Balla am na état. Wuu.
Kon yow Balla Balla 115 la war a bëre Tapha Tine.
130 kilos dafa koy sonal. Mën na ne sax ba 130 garaawul, mais su ko ëppee mooy du bëre.
Zarko ngi noonu.
Balla moo bëre day calli calli.
Balla ngi leen di déglu, Moussa Fall. Taalibe Xaadim Rasul.
Tant que calli callem del Dootul.
Le grand professionnel.
C'est ça son problème.
Moo ngi leen di déglu.
Hey.
Ndaanaan baa ngi nii.
Assois-toi en bas.
Amul drapeau, amoo parrain, amoo parrain. Kii Zarko.
Non, ndaanaan la.
Firi.
Champion.
Doo ma nuyu.
Jox ko micro bi, sol
Waaw, maa ngi nii. Nga ni fan si?
Man di Ñaa bu Ndaw.
Yow, yow, yow.
Mais Zar.
Mais Zarko.
Et kaddu gi may njëkk a dugal mooy qui arrêtera Pala?
Zarko.
Ah.
Qui arrêtera Zarko?
Eh, mais Zarko jël na coup de
Loolu lu jar a laaj la.
Qui arrêtera Zarko?
Zarko, sa bët bi jël nga coup la.
Zarko nii la mel.
Xaju fi ku feñ amul. Qui arrêtera Zarko?
Nee naa la bandi géew la. Waaw.
Daje bi.
Micro, micro.
Bu muy jël si, ah, parce que loxom dafa gudd. Munoo fa nekk naan da ngay yóbbu, da ngay dem ci loxo bi. Dama ko freiné ak bopp.
Ok.
Léegi Nuyul waa diaspora bi, ndax yow waa diaspora bi sawar nañ ci say combat te miinante nga ak ñoom.
Suñu bopp moo dalante.
Ñu ngi lay seetaan actuellement ci seen affiche.com, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñooñu.
Waa diaspora bi mooy ñan? Waa côté ban la?
Ñëpp.
Bu Espagne.
Ñiy seetaan ci seen affiche.
Le monde, le monde.
Muchísimas gracias a todos ustedes que están aquí, de donde están los redes, mirándome, apreciando lo que estamos haciendo. ¿Me entiende?
Haciendo.
Usted a todos los españoles, Granollers, Canovella, Mataró, yo mando salud a todos y muchísimas gracias a todo el mundo. Onon bandiraɓe, onon bandiraɓe haalpulaar en, min beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. E ñaagoji ɗi jottima, Allah dokki men victoire belɗo, on jarama. Oɗo victoire ko haalpulaar ɓe jeeyi ɗum. Min beltima no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Sama mbokku njaago yi, ma woni ɗum Mboos, ma njakku Grand Yoff, ma njakku jiko fuur. Billaay wallaay, ma njakku jiko fuur, doomu njaago du dof mukk. Ñu ngi nuyu njaago yi, joolaa yi, bambara yi, pepel yi, baynunke yi, soose yi, séeréer yi, waalo waalo yi, lébu yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni xeet boo xamante ni yaa ngi Grand Yoff rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di kontaan ci yow.
Maanaam yow lépp luy lang boo xamante ne ña dëkk Grand Yoff mën nañ ko rek, mën nga ko.
Non, dafa leer, parce que Lamine, Grand Yoff, mun naa ni Grand Yoff mooy Afrique. Grand Yoff, parce que melting pot la, xeet boo xalaat mi ngi foofu, xeet boo xalaat mi ngi Grand Yoff. Moo tax man am mënuma gis mbër bu may jaaxal, parce que affronté naa xeet bu ne.
Ayca Mohamed, tegal ko combat bi mu wax ñu li mu bëree.
Xam nga Lamine, émission bi ñu def man ak yow ak Moustapha Gueye, nee naa leen est-ce que ñaa
Léegi père na ñëw ci combat ba pare.
Est-ce que ñaa xam na Zarko?
Léegi na ñëw ci
Ma waxaat leen ni leen Zarko mooy favori ci combat bi.
Bien sûr, mu leer.
Booba la taxoon ma di ko wax mooy lii laa xalaatoon.
Ñëwal ñu ci combat bi.
Mais Zarko, lan moo tax nga ñëw bëri ci kawam te taxaw xaar ko?
Waaye père yow, père, man du ma xaar mbër bu yàlla ma xam déggoo, xanaa déggoo sama slogan. Man arbitre kese laay déglu, prip nga xam ni Zarko mën a teel a yeewu, teel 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 a yeewu.
Waaw, mais en général.
Père, man damay teel a yeewu. Man du ma xaar góor, man na arbitre sifflé rek, prip, Zarko am nga autorisation dóor Ñaa bu Ndaw. Voilà, foofu la doom di neexee ndey, man loolu rek laay xaar.
Waa li nga bëre fii nañ bëgg nga ñëw.
Ñuuxu, daf ko ñuuxu.
Non, kii dama ko taf parce que xam naa ne du xeexkat. Lamine.
Xool mu sànni ko nga retrait du buste.
Retrait du corps.
Carrément.
Bàyyi ba tànk bi ba tey man sama cible fu ma ko teg.
Ba tey del soo.
Bu arrièreul de.
Te ragaloo woon mu nu cëpp tànk bi, ragaloo woon.
Non, du ko jël, bu ko jëlee nga gis musiba. Yàlla mi ñu tiim xam na loolu. Man lii.
Wàcc na, xoolal.
Xoolal, waaw.
Xool lu mu gaaw a xool.
Day wàcc léegi sañ suñu bopp bi day tase. Après xoolal.
Nga gàttanu ko, waaw.
Man dama ak gis nga bopp bi laa indi.
Runkum daje. Ah, seddo seddo.
Bopp bi laa indi.
Sa combat ak Diène Kairé tam ñi nga séddoo ak moom te ku ne Séddoo.
Sama combat ak Diène Kairé ñëw na fi. Sama combat ak Baye Mandione ñëw na fi. Sama combat ak Mbaye Gouy Gui ñëw na fi.
Ñëw na fi, ah kay, séddoo.
Parce que Baye Mandione dama jël tànkam def rotation demi cercle. C'est-à-dire mbëri xam la lañ war a xam. Papa Sow mi leen koy wax dégguñu ko. Nañu bàyyi weñ yi ñuy topp. Di topp weñ yi di yëkkati di naani doom, loolu du doole.
Déedéet.
Loolu du doole, da ngay contact di dem géej. Da ngay contact di dem géej, mais du weñ.
Bien sûr. Amuñu système d'entraînement.
Non, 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 non.
Non, non, non.
Lamine.
Wala man ak âge bi ma am.
Waaw.
Ma ñëw di diriger xale bu ndaw bii nii.
Déedéet.
Billaay wallaay, wax naa ko.
Si moom la wax léegi.
Nee naa leen asam.
Dama ko wax laa ko def, dama la man maa lay diriger. Fii ci géew bi li fi am man maa koy def, mais du yow.
Waa léegi bu taxawoon nag moom samp jaago comme yow.
Non, du ko def, kon ma wàccee ko.
Cee.
dama ko tuuse, moom moo daw ñëw jël.
Wàcce carrément.
Bi mu jëlee nag si la arrière tànk ba pare njëkkante moom, njëkkante ak moom deuxième tànk.
Tapha, avant muy ñëw nee naa la Zarko bandi géew la.
Ok, si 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 si.
Boy yi day nangu làmb ji ci biir géew bi lay nangoo làmb ji ak coow léeg lépp ci biir géew bi. Loolu dafa am solo ci mbër.
Mais Pala, Mais Pala, maa ngi la naan Ñaa bu Ndaw dafa dem diri Zarko su bëggee am victoire.
Mbër day am lecture de jeu.
Nga ne ma du ko mën, du ko def.
Du ko mën, du ko def.
Zarko Zarko du ko may loolu.
Du ko may loolu. Looloo feeñ ci làmb ji. Lii
Yaa ko jëlee ci géew ba ci làng ji en plus ah. Ci géew bi lañ sifflé làmb ji, mu ñëw ba ci làng ji moom.
Non, mais maa ko dàq.
Mais il devait pas reculer.
Dafa jël coup, dafa jël coup.
Ah oui.
Dafa jël coup, tëj laa ko def.
Direct.
Mu sëlmu, waaw. Commencement bi tëj laa ko def, mu sëlmu.
En tout cas Tapha, ANPS nañu jël, nañu def meilleur lutteur kii.
Dañ fi am nouvelle.
Waaw.
Par force maay nekk.
Non, par force.
Waaye yaa ko mérité.
Loolu moom dama ne.
Yaa ko moom.
Kenn mënu ci dara.
Billaay.
Dama ne Kenn mënu ci dara, loolu moom.
wallaay.
Axlu làmb, axlu làmb mooy wax loolu.
Waaw.
Mais Zarko, foog nga wax ñu vraiment.
Waaw.
Bi nga ñëwee ba léegi fii di bëreeg, bàyyi gars yi ne booy yi laay bëreel, mais argument boobu lan la, lan la? Ak lan moo tax, lan moo tax Lan moo tax ngay daan wi ci cinquième étage, wàcc bëreeg premier étage?
nga taamu booy?
Père, xam nga comment ni mu la ko bëgg waxee, gis nga booy yi nii. Ñaa bu Ndaw. Ñii ñooy téye ji làmb ji suba de.
Ah oui.
Ok.
Ah oui.
Ñaa bu Ndaw, Zarko daan na ko, démérité wul de.
Déedéet, déedéet.
Non, démérité woo de.
Rien à perdre.
Dëgg la.
Yow, c'est un grand champion moo la daan.
Bien sûr.
Moom ma Ñaa bu Ndaw bu liggéeyaatee day ñëw, gis nga mbay guy gi fu mu nekk léegi ci làmb.
Bokkaat na, waaw.
Ada Fass.
Parce que ñoom, man dama leen di liggéeyloo.
Ah kay.
Te gis nga dañuy wax bu dee yow da nga ni mbër nga, mën nga bëre, ñeme nga li ngay def, ragaloo ku la daan. Kon bu fi bàyyi xale yi ñu naan dañ leen a ragal. Parce que man dama bëgg, man sama àddina, man risque rek laay jël. Man sama lépp risque la, man lu amul risque rek bëgguma ko.
Ok.
Man ay neexal nii moo tax sama gars yi bu ñuy waxtaan di xuloo, man du ma dem. Man xam nga kañ laay dem? Heure bu xeex bi commencé.
Ay waay.
Man ay wax, man sama waxtaan bëriwul. Man damay ñëw ñu xeex direct, munoo ko, man jarul may dem. Bu dee wax kese aw ma jot boobu. Yaa ngi comprendre? Looloo tax Ñaa bu Ndaw na continuer dem liggéeyaat. Xam Zarko moo ko daan. Man daan bi ma ko daan yóbbu ma fenn.
Déedéet.
Yóbbu ma fenn. Moo tax boo gisee ma toog ci plateau yëpp, parce que dama bëgg nit ñi xam ni man daan ma daan Ñaa bu Ndaw dépassé wu ma.
Mais Zarko
Non, non, c'est normal.
Dépassé wu ma ba tey. Man li ma bëgg mooy xamalan pour jàpp boo yi nga xamante ni ñi ngi ci làmb ji ñëpp. Ñoom ñëpp.
Ñi nekk avenir suba.
Ñi avenir yi suba. Ñoom ñëpp benn par benn.
Kon soxla woo jeg.
Non, ñële yaa xam tiw ma, man maa ngi hygiène de vie bu baax.
Mais dafa am kaddu boo yëkkati woon ne soxla woo ko, moom jaar jàll la. Patron nga soxla muy la dëggee.
Waaw, mais dama ko waxoon.
Léegi nag?
Di mais yow Lac de Guiers fi mu nekk nii, man maa koy jaay neex, xam nga sax moo ma doon jaay neex avant combat bi.
Léegi jeex na.
Instant man maay jackpot bi. Moom kii la léegi, nu mu tuddati, outsider. Man maay jackpot bi. Moom tey ñaanu ma ko Yàlla bu ma Ñaa bu Ndaw daanoon. Moom mun na wax lu ko neex.
Dañu dégg ni de sa combat ak Bébé Diène dafa taxaw.
Benn combat taxawul, jëlaguma benn avance.
Dégg nga ko.
Luy loolu?
Mohamed, indi ñu wan ko image yi fii.
Ah non, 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 non.
Wan ñu image yi.
Non, Zarko nag.
Non, Loolu bu mu la bett ci Zarko nag.
Munoo fi nekk di. Bu ñu tiiñal nag.
Bi ñu mi ngi ñu ngi sant ñëpp.
Loolu bu mu la bett ci Zarko.
Non, Zarko bu ñu tiiñal.
Ñëpp ñëpp.
Non, non, loolu bu mu la bett ci Zarko.
Am na affiche baa ngi nii sa waay.
Wan ñu Wan ñu signature bi.
Bébé Diène.
Waxuma bii, signature bi. Waaw, nañu wan kii rek ñu laaj ñu laaj.
Avocat bi signé na, sa manager signé na.
Loolu kañ la? Kuy sa ménager?
Ah, sa manager mooy as, non?
Père bi mooy sa signé, mooy sa manager.
Kuy sa manager? Ah, sa manager mi ngi nii de. Avocat bi kan la? Sa avocat la yow. Doomu médecin bi nga naan tudd chaque jour. Moo toog nii.
C'est
Promoteur baa ngi nii.
Waaw.
Wala da nga ko fàtte woon, combat ba la jàppoon.
Nee na xamul manager bi kan la, garaawul. Kii la.
Kii as la, moo féete sa droite.
Kii Père Gaston la.
Kii di sama ménager rek.
Waaw, kii Père Gaston la.
As Cissé.
Non, du sama ménager.
Avocat bi nag kan la?
Jibi Samb mooy sa manager.
Promoteur bi moo nekk à gauche.
Promoteur moom xam naa ko.
Jamaïcain la.
Léegi Djiby Samb xam nga ko.
Mais ñee xam ñee, mais gis nga l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
C'est bon, Mohamed. Jërëjëf.
Ah, di nuyu téléspectateurs yi nekk fii nii.
Seen affiche.
Man góor du ma yërlu.
Billahi.
Teel micro bi nga ne.
Ka pay.
Waaw, Demba Ka.
Demba Ka.
Sori wula de.
Ka bandam ka seelam. Oɗo combat aɗa foti hen nadde hen junngo ma. Aɗa nani, minen fof komin bandiraɓe, onon fulɓe ɓe, onon haalpulaar ɓe fof, ngare, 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 ngare walle kam, ngare nanggane men. On nani? Mais min komi ɓiɗɗo haalpulaar 100%. Yaa ngi comprendre? Sama mbokku lébu yi tamit maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci bagage yi, parce que ñun fi ñu teg suñu bët roi des arènes la, mais yàqamti wuñu ko.
Non, Demba Ka dama seeti ko.
Dama ni la yàqamti wuñu jël roi des arènes.
Boo demee mu recevoir la.
Yàqamti wuñu jël roi des arènes.
Wuyul, wuyul Père Tapha Gueye, wuyul Père Tapha Gueye.
Demba Ka bi nga tudd léegi laa borom KP yi.
Demba Ka na dafa war a ñëw jàpp ci bagage.
Non, non, da ngay dem, non, non.
Moo xam la.
Yaay dem, yaay dem.
Yaay dem.
Ak ministre kii nu mu tuddati, Aly Ngouille kii, ministre bu dëkk Guédiawaye, ministre sport.
Lat Diop.
Lat Diop.
Lat Diop dafa war di ñëw di ñu jàppale.
Di jàppale ñëpp.
Yaa ngi comprendre, di jàppale ñëpp parce que moom ministre sport la. Du jàppale ay waa Guédiawaye rek, bàyyi waa Grand Yoff.
Moo tax nga daan leen.
Dañoo war a ñëw jàpp, moo tax ma wan ko ni.
Bàyyi ko mu leen di jàppale ngeen daan rek.
Moroom.
Bàyyi ko mu leen di jàppale ngeen di
booy jàppale da ngay xarale.
Dëgg la,
dëgg la. Demee ministre da ngay xarale, da ngay jàppale Guédiawaye, jàppale Grand Yoff.
Surtout mbër bu mel ne yow di dimbale ay xale, di leen jox ay combat.
Waaye Waa Grand Yoff jàppale nañ la.
Jeex. Nga ni?
Grand Yoff jàpp nañ ci.
Waaw, kii ne la ngaa mën nañ ci rek, mais des na. Waa Grand Yoff la ngaa mën nañ ci rek, teg nañ ci loxo rek, mais war nañ dépasser lii nii.
Mais kontaan naa ci yow.
Zarko, non, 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 bul dem. Zarko, à qui le tour? Le prochain adversaire, c'est qui?
Père Tafa Gueye, loolu koy féete na boor.
Am na lamiñ.
Waaw, dama ni la ku ñëw baax na.
Waaw.
Ñun pare nañu.
Qui arrêtera Zarko?
Personne.
Personne.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Zarko.
Kontaan.
Le Kangado.
Le Kangado.
Le Kangado do.
Aywa père.
De Grand Yoff.
Le mot de la fin.
Waaw, le mot de la fin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen yoon.
Di leen jox rendez-vous le 17 ak le 18, Petit ak ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou Laye. Waaye bu ñu demee mois de mars bi, am na yeneen combat yoo xamante ne war na fi am diggante Bour Sine ak Blindé. Loolu mi ngi war a am le 10, waaye le 11 février dama ko fàtte woon, Mor Diouf borom Diouf production aussi war naa ñëw. Waaye bu ñu ci jógee le 5 mai, xam ngeen ni Eumeu Sène ak Sa Thiès ñi ngi seen ruq di waajal. Le 5 mai la loolu, incha allahu rabbi. Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine le 21 juillet. Gris Bordeaux Ama Baldé 30 juin la. Loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ada Fass, ah, guy gi mu ngi ci suñu kanam. Diggante Zarko bi fi toog sànq ak Bébé Diène mu ngi ci suñu kanam. Ah, diggante peut-être su taxawee tey Moussa Ndoye ak Jackson, loolu ñi ngi am yaakaar ni combat boobu dina taxaw par Gaston Production. Mu ngi ci suñu kanam ak yeneen combat, parce que am na ay mbër yoo xamante ni ñi ngi fi, am nañ combat. Ah, Franc fàtte woon naa ko, Franc ak Bombardier, loolu mi ngi war a nekk le 1er mai. Ah, ñu ci ànd ak waa Jàmbaar production, di kontaan ci ñëpp, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous incha allahu rabbi dimanche incha allah. Jërëjëf.